Pour wan la ne même argument yi nga xamante ni moom ngay dégg ñi di ko wax, moom la ñooñu nekkoon ay jahmiya ak ay mu'tazila daan wax ci lu jiitu, te ñoom tey ñuy askanale seen bopp ci ahlu sunna. Déglu la al imam ad-Daarimi li nga xam ne loolu lay tontu Bishr al-Marisi bi mu waxee ci ahadithu nuzul ba pare, daf ko indi, mu daal di wax ne faddaa al muaaridu an Allaha la yanzilu bi nafsihi, innama yanzilu amruhu wa rahmatuhu wa huwa ala al arshi bi kulli makanin min gayri zawalin li annahu alxayu alqayum walqayumu bi zaamihi man la yazul. Mu ne ki nga xamante ni moom moo wuuteeg ñun, wuuteeg suñu pas-pas bi di al-Marisi, mu ne dafay woote woo di wax ne Yàlla du wàcc ci jëmmam ji, te moom subhanahu wa taala bu wàcculee ndigalam mooy wàcc wala yërmandeem, bu ko defee moom mu toog ci arsh nekk ci bërëb bu nekk. Ndax ñoom problème bi mooy bu ñu saxalalul Yàlla tamit wàcc googu yonente bi alayhi salatu wasalam wax, saxaluñ tamit féete gi mu féete ko arsh. Kon problème bi mooy même bu ñu saxalalul Yàlla ñoom déplacement fan la Yàlla nekk, dañ naan mi ngi ci bépp bërëb. Loolu ñu ngi ko jëlee ci jahmi yoon yi nga xam ne ñoo doon wax loolu, Yàlla ngi ci bërëb bu ne, ndax dàq nga kawe gi mu saxalal boppam ci alquran, yonent bi saxalal ko ko alayhi salatu wasalaam. Léegi lan ngay obligé saxal? Loolu foofu problème la. Mu daal di continuer, xaaral ma wuy téléphone.
Bismillahi arrahmani arrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalaamu ala sayyidina wa mawlana Muhammadin ashrafil mursalin wa imami nnabiyin wa ala alihi altayibin altahirin wa ala sahibatihi alajillati alkiram wa ala man ittabaahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Ñu ngi leen di nuyu mbokk yi di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah. Fas yéene ñëw ci sun jataayu juróom-ñetteel ci càllale gi nga xam ne tàmbali woon nañ ko tam aju woon ci leeral lënti Mor Kébé ginnaaw bu mu wuutee jataay bu mag ba boole ci nag coow lu bari ginnaaw bi. Mu mel ni tomb yi ma doon wax da ko bëgg a da ko doon topp par benn ne da koy leeraleey, waaye bu ma ko dégloo daa mel ni ay lënt la dolli. Lënt yooyu nag noonu doon ko bàyyi noonu, xam naa ni ahlu sunna di faral di jëflanteeg gaa yi bi daay rek moom lañu jëflanteeg ñoom. Xam naa ne duñ tàyyi ci di wax ay lënt, waaye ahlu sunna itam ca jamono ak salafu saalih nañ doon taalife ay téere yu baree bari di leeral lënt bi daay. Ñun ñi leen doon itam gaa yi bi daay buñ sonnut duñ sonn. Am na audio yuñ ma yónnee, ci niñ ma ko yónnee maa ngi toll ci audio ñetteel bi ak boobu ñeenteel bi, xam naa sax naa ko dugal fii. Day mel ni ki ma ko yónnee da ko def ay pàcc. Muy wax nag ci mbirum an-nuzul ngir tontu nag ñaari audio yooyu. Dañuy tënke waxtaan ci ñeenti pàcc. Pàcc bu njëkk bi dañuy njëkk a def benn tamhiid, benn ab laltaay, leeral ci yu am solo ak doxinu ahlu sunna. Ñaareelu pàcc bi ñu leeral ahlu sunna lan mooy seen gis-gis ci mbirum an-nuzul. Ñetteelu pàcc bi ñu leeral gaay yi biddaa yi lan mooy seen gis-gis ci mbirum an-nuzul. Ñeenteelu pàcc bi nag ci la ñuy door a ñëwee ci tontu yi dëgg-dëgg, maanaam fi ñuy tontoo lënt yi nga xam ne Mor Kébé wax na ko, xëy na sax moo ci ëpp solo, waaye moom la ñuy mujjee ci waxtaan wi. Kon ñu ñëw ci ponk bu njëkk bi te moom mooy leeral lënt yi nga xam ne moom mooy laltaay bi. Boo seetloo ne da ngay gis ne gaay bi daay yi daanaka la gaay bi daay yu njëkk yi doon wax rek moom la ñuy répété. Ak ab wahabi fu mu woote ahlu sunna rek ci buntu bi, boo ko seetloo dana indi waxi karraamiye yi mbaa mu indi waxi mu'tazila yi. Waxi mu'tazila yi wax nañ ko ci ay béréb yu bëree bëri, ni ki ci alquran waxi mu'tazila yi lañ wax, niñ koy tuddee rek moo bokkul waaye jenn wax ji la. Bu dee li ma tolloon démb daanaka da ngay gis ne itam daanaka la xalqu af'aalil ibaad doonte duñ ko tuddee noonu waxi mu'tazila yi lañ wax. Buntub nuzul bi itam waxi karraame yi lañ wax, maanaam jëm Yàlla ji mooy wàccal yu mel noonu. Boo demee ci Shahristani da nga gis ne dañ doon wax yu mel noonu. Moom lañ waxi karraame yi itam lañ wax ci mbirum istiwa, jëm Yàlla ji istaqarra zaatullahi maa nga ci kaw asamaan yi fa la nekk yu demee noonu. Loolu karraame yi ñoo ko doon wax. Loolu nag doonut loo xam ne Moustapha Sylla moo koy sos ak yooyu, ay masdar laay joxe. Boo demee ci Almilal wan Nihal bi Shahristani wala beneen téere ci téere yi nga xam ne ay delluwaay lañ, même sax ci wahabi yi dañ cay dellu pour buñ bëggee xam firaq yi lañ wax. Boo ci delloo da nga gis ne waxi ñooñu moo waxi wahabi yi benn lañ. Kon du Moustapha Sylla mooy tollu fee rek di wax. Moustapha Sylla nag Day sosal Ibnu Taymiya ak day waxal li loolu moom wax ko yomb na, fexe ba dëggal ko koy moo yombut. Nit nag mën naa ne ci biir nit ñoo xam ne xëy na seen i gëstu yeetuwul mu naa kii li mu wax daa sos, waaye ci boo bëggee dugg ci leeral fu mu sose wala fu mu sosal Ibnu Taymiya ba dugg ci di ko jéem a leeral, boobaa moom da nga way mbay, da nga xam ne wax a gën a yomb jëf, ndax moom balaa wax dana ko seetantal fukki yoon, dana ko leeral itam. Te it nag défendre dëgg jërul wax lu dëgg, ndax dëgg moom am na ay firnde yu leer yoo xam ne koo xam ne moo la tax a jóg, boo ca boolee wax lu dëgg rek am na leneen lu xew, waaye dëgg moom diis ko défendre wax ju dul dëgg. Moo tax Oustaz Sylla moom da ko daa soxlawut sax loolu, waxal nit lu mu waxut moom da ko soxlawut, ndax koo xam ne la muy def wut sa alal, wut ca dara ji, wut ca dara, day wax rek ngir di ca jaamu Yàlla wala yu mel noonu, kooku loolu ci fekk. Kon xam naa ñu ñëw ci yëf yi. Ci tamhid bi liñ ci jublu mooy leeral ay mbir, ndax gaay bi day dañoo xaw a xorom, dañuy bëgg a leeral, dañuy xiyaas Yàlla ci mbindeef di wax waxi gaay bi day ni ki karaama yi dañuy wax ci istiwa ak ci nuzul ak yooyu, même wax yee la ñuy wax. Bu ñëwee ci Alxuraan itam, Alxuraan daa sosu comme ni ko Mu'tazila yi doon waxee, noonu la ñuy wax. Dañ koy wombee nag yeneen tur yu bokkut ak tur ya gaay bi day doon jëfandikoo, waaye jenn wax ji lay doon. Te yu ci bëree bëri da ngay gis ne noonu la mel. Moo tax may wax ne alwahabiyatu xalitun min al i'tizal wal karamiya, ndax jafe na nga génne fu ñu wuteeg ahlu sunna te du lenn ci waxi ñooñu. Xam nga dégg nga muy jéem a wane ne gaa yi dañoo jël seenum xel di ci xiyaas mbir yi, ànd ak ne ahlu sunna ñoo gën a sori xiyaas Yàlla ci mbindeef, nanguwuñ ko ci genn anam. Moo tax Sëñ Tuubaa doon wax naa fa kullu ma yaxturu bil baali abad fa bi xilaafi daaka rabbuna al ahad, lépp lu ne rek sama xel rek Yàlla bokkut ak loolu. Te ahlu sunna da ngay gis ne loolu mooy seen wax ci seen texte yëpp. Waaye gaa yi bi daay buñ bëggee saxal, buñ xiyaasee Yàlla ci mbindeef ba wax mbir moo xam ne mbirum mbindeef la, mbindeef a mën a mel noonu, dañuy wëlbatiku nag tuuma ji ñu bëgg koo yan ahlu sunna, bëgg leen a wan ne leen da ngeen sukkandiku ci seen xelum kese. Loolu nag dana aaji ab tamhid bala maa dugg ci pàccum ñaareel bi ba mu ñetteel bi ba mu ñeenteel. Pàcc bu njëkk bi kon ci laltaay boobu nga xam ne mooy tamhid bi may def ci laa koy tàmbalee. Li may njëkk a wax mooy sharia ci boppam ahlu sunna dañoo dëppoo ne du indi lu wóoteekum xel, loo xam ne wóote xel nanguwu ko, sharia du ko indi. Boo demee ci imaamu ahlul hadis muy al-Xatiibul Bagdaadi, bokk na ci li nga xam ne nee na dana wane ne xadis wérut mooy nga nettali loo xam ne xel da koo nanguwut. Moo tax mu ne fa yu'lamu, maanaam bu fekkonte ne bu fekkee siqa doonte nit ku wóor la dafa nettali siqa ma'muun, nga xam ne dara jotu siqa bi gën a kawe la yor, nga xam ne kenn gënu ko nekk siqa, bu nettalee mbir moo xam ne dëppoo wutakum xel gis ko nangu. Moo tax mu ne ida rawa siqatul ma'muunu xabaran muttasila al isnaadi rudda bi umurin ahaduha an yuxaalifa mujibaati al uqul fa yu'lamu butlaanuhu. Bu fekkee loolu xel nangu ko dañuy nangu, dañuy wax ne xadis bii mu nekk li wérut. Li anna sharaa innama yaridu bi mujawazaati al uqul, sharia du indi lu wuteekum loo xam ne xel nangu ko. Xel nag mën naa bañ a xam dëgg-dëgg mbir mu nu mu demee, waaye du doon lu muy dàq. Wa amma bi xilaafi al uquli fala. Loolu imaamu ahlil hadis muy alxatib al baghdadi, imaam bu mag la ci jarx wa taadil ak ci xam-xamu xadis, ci alfaqih wal mutafaqih, wax na loolu. Ñaareel bi itam ci tamhid bi ñu leeral ne achaira yi ak sëriñ sax wahabiya yi dëppoo nañ ci ne loo xam ne leer na nañ ci sharia mënta wutee kum xel, maanaam loo wutee kum xel sharia du ko indi, loolu ak dëppoo la. Ndax xel ab dalil la bu leer nañ, sharia itam dalil bu leer nañ la, ñaari mbir yu leer nañ mënuñoo wuute. Loolu Ghazali wax na ko, nee na la muanadata bayna shar'i al manqul wal xaq al maqul. Dëgg goo xam ne xel nangu na ko du wuuteeg dëgg goo xam ne sharia moo ko indi, mënta ne. Boo demee ci al iqtisaad ci xatum 9 al Ghazali wax na ko, nee na nas boo xam ne mutawaatir la, boo xam ne mënta njuumte mënu saa am ba nag mu wuuteeg dalilu xel, loolu mënta ne. Wax na ko tamit, wax na ko ci al Mustasfa Ghazali. Te loolu nag du ulama ahli sunna dong ñoo ko wax, ulama ahli bidaa itam dañ koy faral di wax. Ibnu Taymiya fi ne boo demoon ci dar u taarud al aqli wa naqli ci xaaju njëkk bi page 173 da nga gis mu wax waxi Ghazali yi ne sharia du indi lu wuteekum xel. Ibnu Qayyim boo demee ci as-Sawaa'iq al mursala Xaajum ñetteel bi, page 829, da nga gis mu wax waxee Ghazali yi mooy sharia lu wutee comme xel mënu caa ñëw. Tayib, kon al aql dalilun inda ahli sunna, am xel ab tegtal la fa ahlu sunna wal jamaa. Moom dong nag doyut, moom dong doyut. Moo tax al-Ghazali dafa wax ne wa ahlu nadari fi hada al ilmi yatamassakuuna awalan bi ayati llahi taala min alqurani thumma bi axbaari rasuli sallallahu alayhi wa sallam thumma bi dalail al aqliya. Ci troisième place bi lañ ko teg, alquran moo jiitu, sunna tege ci, am xel door a ñëw. Taqiyuddin Sukki mooy Sukki mu mag mi, wax na ko tamit ci as-Sayf as-Saqil, nee na ala achaari seeni usul ñu ngi ko teg ci alal kitaabi wa sunna wala aqli saxiix ak aql ak xel mu wér. Te loolu sëriñ Wahabi yi sax dañ koy wax, boo demee ci Usaymin nee na wa min at-turuq allati tuusilu ila maarifati llahi taala ila maarifati llahi azza wa jalla al umuru al aqliya. Boo demee ci sharh al aqidati safariniya wax na ko ci page 150 Ibn Usaymin. Kon xel ab dalil la, doonul lu ñuy sàggane rek ba saa yoo bëggee teg biddaa boo xam ne sa xel sax nangu ko nga daan ne léegi gars yi dañoo jëfandikoo seenum xel, demewul noonu. Ma ñëwaat ci beneen. Li nga xam ne ahlu sunna nanguwuñ ko kay mooy loo xam ne dafa leer nañ ci sariya, nga ne sax na sax gu leer, nga ne nam saxe moom leer na nañ, nga xam ne ni ci alquran la wala muy xadis boo xam ne àgg na ci darajey tawaatur wala yu demee noonu, wala mu doon loo xam ne la muy tegtale lu leer nañ la nga xam ne muxkam la, amul benn subha, nga xam ne sax na sax gu leer nañ ba noppi di muxkam, nga bëgg koo weddee sam xel, loolu la ahlu sunna nanguwut. Loolu nag romb nañ ginnaaw ci ginnaaw ne mënta ne moom, maa nas boo xam ne qat'i yu thubut qat'i yu dalaala la ba noppi wutee kom xel, loolu mënta ne. Romb nañ ko ci waxi Ghazali ak ci waxi Ibnu Taymiya ak ci waxi Ibnu Qayyim, loolu moo mënta ne. Moo tax al imaam al Ghazali doon wax na doon ci raddu Mu'tazila yi, ndax Mu'tazila yi noonu lañ def, dañoo jël xel yoo xam ne nañu déggee fi baaxul ñu bëgg koo weddi ay textes yu sax te leer. Loolu nag sikk sa du ca am xel, waaye ci seeni xel la ñoom. Waaw, loolu itam daa mat a ràññile, daa mat a ràññile. Moo tax Ghazali di wax naa inna man taxalxala min alfalasifati wa gulaati almu'tazilati fi tasarrufi alaqli xatta saadamu bihi qawaatia alsharci ma ataw bihi illa min xubsi damair. Kooku xubsi damair moo koy waral, waaye xel mu sell du wuute texte bu leer nañ ñi te sax gu wér, loolu mënta ne. Lenn li ma tax xamaat tamit ci tamhiid bi mooy am na ci nafs yoo xam ne même bu fekkee qat'i subut la, am xel mën na caa génne mbir moo xam ne mën naa am sax nit ki du gis ab texte bu ko ci génne, waaye am xel ci ko moo ko ciy génne. Kon loolu da nga ci déggee ne lee doon lee waa ji doon wax naa nangam, boo gisee ñu nangu ko dañoo gis beneen texte, da ngay xam ne waa ji dafa déggut diine. Ndax am na ci yoo xam ne mën ngaa bañ a gisub texte, waaye am xel ci foofu mooy xam ne zahir bi du nii, bala zahir bi lii bokku ci, loolu dafa am. Dañ ci joxe misaal. Ghazali dafa wax ne suñu borom subhanahu wa taala bu ne xaaliqu kulli shay'in, Yàlla maa bind lépp, id xaraja bi dalilil aqli zaatul qadimi wa sifaatuhu, da nga xam ne jëmm Yàlla ji mu bokk ci, melokaan Yàlla itam bokk ci, ndax li am ba noppi moo mën a bind leneen, waaye loo amagul mu mënoo bind leneen. Bu ne bu Yàlla ne maa bind lépp itam, da nga xam ne moom doonte Yàlla néewula lam axluq nafsi, doonte Yàlla néewula man binduma sama bopp, da nga xam ne moom bindul boppam moom. Loolu nag am xel moo la koy may. Kon da nga ci déggee ne lee Morki ba doon wax naa boo gisee ñu ne malaaka mooy rey Yàlla ba noppi Yàlla wëlbatiku di askan boppam ak rey, Yàlla dana wax feneen ne malaaka mooy rey, du jamono wi ne noonu lay demee. Léeg-léeg xel génne ci mbir, am léeg-léeg am xel dana génne ci ab texte loo xam ne mën naa bañ a gis sax ab texte bu ko ci génne, waaye am xel ci moom mooy xam ne loolu mënta ne mu génne ko ci. Kon xaaliqu kulli shay'in ji ni ko Ghazali waxee ci al-Mustasfa page 252, nee na am xel génne na ci jëmm Yàlla ji ak melokaanam, ndax xam nañ ne Yàlla bu bindee lépp itam jëmmam ak melokaanam bokku ci. Am na ci yenn borom xam yoo xam ne dañ ko misaal ci fu sunu borom subhanahu wa taala di waxee naa fa ida ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladi yasma'u bihi wa basarahu alladi yubsiru bihi Wa yadahu allati yabtishu biha wa rijlahu allati yamshi biha. Xam nga suñu Borom subhanahu wa taala day wax naa jàmm moo ko bëggee dinaa nekk tànkam ba muy doxee wala noppam ba muy dégg wala yu mel noonu wala déggam ba muy dégg. Xam nañ ne Yàlla du nekkub bët, du nekkub tànk, loolu moom xel da koy xam, doonte gisoo ci texte bii benn texte bu lay wan ne demewut noonu itam, da nga xam ne am xel moom doon ci daal di génne ne Yàlla buggut a wax ne jëmmi tànk ba ci moom laa doon. Moo tax boo dem ci Sharh Tahawi Saqaaf di wax ne boo xoolee zaahir xadis bi kuntu rijlahu allati yamshi biha, da ngay xam ne moom namuñu ci jëmmi tànk Yàlla ci moom nekk tànkub doomu aadama moom. Kon te la tax mu xam ko mooy ay dafa am ay muhkamaat yoo xam ne ci lay delloo, moo tax ci Alxuraan ak sunna yoo xam ne ci lay xam na ne Yàlla du nuroog mbindeef bay doon ab tànkam. Moo tax xel bak si fii day daal di xam ne loolu mënta ne. Kon wax ne dañoo gis beneen texte wala yu demee noonu, loolu sax danañ ci ñëwaat. Bu dee fii ñu toll sax moom am na beneen texte moom xam naa da ko nës nësal Yàlla, waaye du toujours sax noonu lay demee. Léeg-léeg même boo gisul beneen texte tamit léeg-léeg xel dana am lu mu génne ci mbir. Maanaa wax nag ne xel ab dalil la boo xam ne bala ngaa saxal yenn texte yi des ko war a sóoraale. Du waxe achaari yi dong, bal sax seeni sëriñ da nga gis ñuy wax lu mel noonu. Ibn Taymiya am na fu mu wax naa wa min dalika anna ahadahum yaxtaju bi kulli ma yajiduhu min al adillati alsam'iyati wa in kaana daifa almatni waddalala wa yadacu ma huwa aqwa wa abyana min al adillati al aqliyati imma li adami ilmihi biha aw wa imma li nuhurihi anha wa imma li gayri dalik. Nee na am na si ñoo xam ne dañuy lu ñu gis rek ci texte sariya yi dañ ci daal di bëgg a laye, doonte matn ba maanaam la muy tegtale waxut ne wérut de sanadan, waaye jëmmi matn ba ci boppam la muy tegtale moo doye di la muy tegtale itam mën naa am tegtale wu ko tegtale gu leer nañ, mooy comme xadisu nuzul gu yu mel nii, doonte Ibn Taymiya boolewu ko ci waaye ci la bokk. Fekk nag dalil aqli boo xam ne dafa xam loo dafa am loo xam ne xel daa xam ne daa mënta ne, mu ne ko tegg fee bëgg a tegtaloo benn texte boo xam ne dalil sam'i la, maanaam xadis la wala alquran, te la muy tegtale leeru, mu teg mu ne ko tegg fee bëgg a bàyyi xel mi nga xam ne la muy tegtale leer na. Kon wax Ibn Taymiya ji boo ko seetantalee bu baax da nga xam ne Ibn Taymiya léeg-léeg mu jege ahlu sunna ci ay waxam, moo tax tegtaloo ko dafa wóorul, ndax lu mu wax lu ne rek mën na ko weddaat feneen. Waxaat na feneen tamit lu ko nuru, nee na wa sam'u qad dalla alayhi wa lam yu'aarid dalika mu'aaridun aqli wala sam'i fa yajibu isbaatu ma asbatahu dalilu salimu ala al-mu'aarid al-muqaawim. Nee na ñëw na ci alxuraan ak sunna te it amul leen lu ko contre loo xam ne am xel contre na ko, kon da nga ci dégg ne bu ko am xel contre woon dis ko mën a saxal. Nee na kon bu fekkee noonu la demee de kon dañ ko war a saxal ndax amul lu wuteeg moom. Kon kii kuy sóoraalem xel la ci texte yi. Loolu wax na ko ci at-Tadmariya, bu la neexee nga xool page 34. Kon li wér te wóor mooy bëgg a wax ne gaa yi dañoo sukkandiku seenu xelum kese, loolu ñàkk a dégg diine la, ndax dafa am yoo xam ne ci boppam daa mënta ne, loolu dafa am. Ànd ak ne bu dee bunt bi ñu toll sax nag moom dafa am leneen lu dul loolu te danañ ci ñëw. Beneen bi nga xam ne itam ba léegi ñu ngi tamhiid bi, ahadisul ahad, xadis yi nga xam ne eggut ci daraja yi tawaatur. Tawaatur moom mooy loo xam ne mbooloo da ko solo, xam naa am na taarif yu bi gën a gàtt, lu mu néew néew bokk na ca sartiye moom mbooloo dañ koy solo, jële ko ci mbooloo, jële ko ci mbooloo ba mu àgg fañ koy jële, mu doon lu leer nañ loo xam ne sikk sàkk amu ci. Am na ay sart yu mu am. Am na ci xadis yu baree bari yoo xam ne ci la moom la gaa yi jël di ko saxale ay sifaat àggut ci daraja boobu. Tey te ahadisul ahad tufiidu zann, fa borom xam yi ahlu sunna fi ñoom laa tufiidul ilm. Ahadis yoo xam ne àggut ci daraja tawaatur tufiidu zann, maanaam du ilmu daruri du ci am xam-xam, du doonul loo xam ne da nga ci mën a dogu. Yooyu da cee am ndax njuumte mën na ca am. Bal sax bu fekkee dafa wooteekum xel, dafa wootee xel, du duwér même comme ni ko alxatibul Baghdadi waxe woon ci ginnaaw, nga xam ne moom xam naa ne ñu bari ci moom iyaalun alayhi, ñu bari ci ahlul hadis ay dong lañ ci ñoom. Bu dee nusuul gii nag dafa làmboo ay mbir, dafa làmboo jóge ca kaw wàcc ci suuf.
Loolu melokaanu yaram la, melokaanu itam lu sosu la, ndax aajo woona kuy tuxu ak fa muy tuxoo jóge fa ak fa muy jóge ak fa mu jëm. Mbaa bu dul loolu du nuzul, kon tudde ko neneen lu dul nuzul. Wàcc moom mooy jóge ci kaw ñëw ci suuf, bu fekkee neneen nga ko tudde loola du nuzul moom. Waaw, te it bu fekkonte ne luy am la, kon bët bu set dana am ay yoon yoon, nga xam ne guddi gi yëpp moom kon seen Yàlla ji ngeen wax ne day ñëw ci asamaan si ci jëmmam, nga xam ne da ngeen cee dolli ci yoon te bi dolliwut ci jëmmam, kon guddi gi yëpp moom day dem ak ñëw xanaa, ndax jamono bi ne rek am na ko nekk njël. Moo tax Ibnu Jamaa ne law kaana nuzulu li daatihi, moo tax mu ne al awwalu an nuzulu min sifaati al ajsaam wal muhdathaat wa yaxtaaju ila thalathati ajsaamin muntaqilin wa muntaqalin anhu wa muntaqalin ilayhi wa dalika ala llahi muxaal. Loolu moo mënta nekk ci Yàlla, kuy tuxu di dem ci ab béréb jëm ci béréb mënta nekk ci Yàlla. Athaani law kaana nuzulu li daatihi xaqiqatan la tajaddad lahu fi kulli yawmin wa layla. Bu fekkonte ne noonu la demee, da koy def ay yoon yoon ci guddi gu ne ak bëccëg bu ne. Kon xarakaatun adida, ay yëngatu yu bëree bëri ci la Yàlla ne. Li anna sulusul layli yatajaddadu ala ahli al ard, ndax sulusul layli moom jamono yoon rek am na fa nekk sulusul layli ci waxtu ngeen wax ne jëmm ji fa lay ne ci asamaan si. Fa yalzamu intiqaaluhu fi samaa'i dunya laylan wa nahaaran. Kon jamono yoon suñu borom day baagante rek diggante asamaan suuf ak aras bi ngeen wax ne fa la ne. Te ci naan Yàlla ma nga ci kaw aras, am na sax ñoo xam ne dañ naan malaahu daa fees aras, am na si ñu koy wax ci musabbihi yi. Nee na kayfa tasa'uhu samaa'u dunya, kon asamaan àddina ji nga xam ne boo dee xool waxi bi nisbati ila al arsh ka xalqatin fi falaatin, te moom day mel rek lu mel benn xalqa bu ne ci ab àll bu yaatu yaatu boo ko xoolee ci aras. Ginnaaw yéen nee ngeen musabbihi yi am na ci ñoo xam ne nee daa fees aras, kooku nan lay mën a dugg ci jooju asamaan? Kon dañuy wax loo xam ne daa nanguutum am xel da koo nanguwut ba noppi nag di wër-wërlu. Yow mi ko wax kay te amoo ci benn dalil nag, yonent bi waxulu ko, Yàlla waxulu ko, yow yaay jékki-jékki rek dana fa ñëw te dana leer ci kanam bu ñu àggee ci suuf yi waa ji wax. Yow mi ko wax kay jëlal say responsabilité rek wax loolu, wax loolu noonu loolu mën a am, waaye bul jiiñ ahlu sunna ne da ngeen sukkandiku ci seenum xel dàq ko, ndax yow mi ko saxal da ngaa saxal lu mënta ne. Ahlu sunna boo saxalee lu mënta nekk duñ ko nangu. Kon ahlu sunna saxalal Yàlla muy soppi kooka ne ci ay béréb ak yu demee noonu, yooyu du seen ngir. Dañoo dëppoo sax ci safaan bi, dañoo dëppoo ne Yàlla nekkul ci béréb comme ni mu ñëwee ci al-farq bayna al-firaq, dëppoo ci ne doo yaram comme ni mu ñëwee ci maqaamatul islaami ne ba Ash'ari. Gaay bi daay nag ñoom dañoo saxalul loolu, moo tax yenn subahaat yi ñu ciy ñëw. Bala ñu ñëw ci subahaat yi sax, balaa gën a guddal suñu wax, ma ñëw ci ñaareelu pàcc bi, mooy nan la ahlu sunna gisee xadiisu nuzul, mooy xadis boobu nga xam ne dafa ñëw yanzilu rabbuna kulla laylatin ila samaai dunya fa yaqulu man yad'uni fa astajibu lahu. Ha An-Nawawi bi mu ci ñëwee dane hada alxadisu min ahadith sifaati wa fihi madhabaani mashhuraani lil ulamaai sabaqa idahuhuma fi kitaabi al-imaani wa muxtasaruhuma anna ahadahuma wa huwa madhabu jumhuri salafi wa ba'd almutakallimina annahu yu'manu bi annaha xaqun ala ma yaliqu billahi taala wa anna zahiraha almutaarafa fi xaqina gayru muraad. Dafa wax ne ñaari ngir ñoo ci am, borom xam ñaari ngir lañ ci am yoo xam ne leeral naa ko ci kitaabul iman ba ma fa tolloo. Benn bi mooy dañ koy gëm ne dëgg la ci nam yella ci suñu borom, waaye zahir bi nga xam ne nag mooy bi ñu xam boobu moom boobu nag bokkut bi ci Yàlla nam moom, ndax boobu moom waaye gàtt gàtt xel xam ne jomb na ci Yàlla, mooy jóge ci kaw wàcc ci suuf. Wala yutakallamu fi ta'wiliha, ñi gën a bari ci as-salafu saalih nee na dawuñu ko ta'wil, ñenn ci mutakallimoon itam noonu lañ ko gisee, dañuy tafwid rek. Waaye nag maa i'tiqaadi tanzihillahi taala an simaati al-maxluqi wa an al-intiqaal wal xarakaat, boo léegi nag da ngay gëm nag, booy tafwid da ngay gëm ne melokaani mbindeef yi moom Yàlla melut noonu, ay toxoog yëngutoog mboolem luy wane ne melokaani mbindeef lu mandarga mbindeef moom doo ko saxalal Yàlla. Loolu mooy mel ngir mi ànd ak delloo maanaam suñu borom bañ caa dugg muy tafwid. Beneen bi nag mooy wasaani madhabu akthari almutakallimina wa jamaatin min as-salaf wa Huwa maxkiyun huna an Malikin wal Awzaa'i annaha tata'awwalu ala ma yaliqu biha. Nee na mazhabu ñaareel mooy mazhabu ta'wil, te nee na ñi gën a bari ci mutakallimoon yi ak mbooloo ci asalafu saalih foofu lañ jëm. Bu dee fii sax nettali nañ ne al imam Malik da koo tawiloon moom itam ak al Awzaa'i, maanaam tawil ko ci maanaam wax dana yelli ci suñu borom. Kon tawil ak tafwid moo ci am, ahlu sunna moom lañ ciy doxee. Waaye alhamdu ala zahir comme ni ko wahabi yi waxee, loolu du ngir ahlu sunna. Nawawi nettali na ko ci Sharh Sahih Muslim, yu mel nii sax nettali na ko ba tàyyi ci Sharh Sahih Muslim ak ci yeneen béréb. Waaye ñaari ngir yi lay def ngir yi borom xam yi, waaye ngirum wahabi yi moom toujours ngirum biddaa lay doon. Ñu ñëw ci beneen borom xam boo xam ne xam naa ne ñëpp dëppoo nañ ci ne xam na asar, xam na xadis, ponkal xadis marjax sax la, dañ koy ictimaad, muy Ibnu Xajar al Asqalaani. Nee na wa qad ixtulifa fi maana nuzuli ala aqwalin fa minhum man xamalahu ala zahirihi wa xaqiqatihi wa hum almushabbiha. Nee na fa minhum man xamalahu ala zahirihi wa xaqiqatihi wa hum almushabbiha. Nee na dañoo wuute ci maana nuzul, am na ay wax nag, am na ñoo xam ne dañ ci zahir bi la ne. Nee na ñooñu nag ñooy mushabbiha yi, ñooy wahabi yi, ñu ni mel rek, ñooy nural Yàlla ak mbindeef. Kon moo kebe léegi muy jéem a ñi ji ñi naa ñi ne nuzul mënta nekk, dañoo xeesale ci mbindeef, moom moomu moo xeesale ci mbindeef, ndax ñi ko saxal ñooy mushabbiha yi, ñooy ñi nural Yàlla ak mbindeef, ndax loolu moom ku nural Yàlla ak mbindeef dong moo ko mën a xalaat. Ginnaaw bi Ibnu Xajar bi mu waxee lii ba mu teg ci tafwid bi nga xam ne asalafu saalih daa nañ ko tafwid ci yu mel nii. Après mu nettiwaat meneen ngir ne am na ñoo xam ne dañuy teqalee. Nee na bu fekkee mbir la moo xam ne tawil ko maanaam a ngay indi maanaam mu ñu jëfandikoo ci làkku arab la, booba danañ ko nangu, waaye fekkee boo ko tawili maanaam a ngay indi mu sori lay doon, duñ ko tawil. Nee na ñooñu nag liñ def mooy dañoo yenn yi dañoo tafwid fa yeneen béréb yi ñu tawil fa. Nee na loolu nag moom nettali nañ ko imam Malik, ku ñu mel ni Ibnu Daqiq al-Iid tamit foofu la jëm. Bu dee bay xaq yi nag nee na tafwid moom moo bañ a dugg ci liñ ci jublu te tafwid loolaa gën a wóor. Kon gis na Ibnu Xajar asalafu saalih ak ahlu sunna lim leen nettali mooy tafwid ak tawil ci bunt bi, même bay xaq yi tamit. Waaye ndee wahaabi yi wax moom Ibnu Xajar nee na ñooy mushabbiha yi fii bi sara xadis nusul ci Fathul Baari. Bal sax ñi nga xam ne ñoo wax ñu bari ci ahlu sunna ñoom dañ ko tawil nuzulu rahmati. Moo tax boo demee ci Ibnu Abdul Barri ci Tamhid xaaju juróom-ñaareel bi page 143 daa wax ne wa qad qaala qawmun min ahli al athari aydan innahu yanzilu amruhu wa tanzilu rahmatuhu. Ñi gën a ba am na ñi ñu bokk ci gaay xadis yi yoo xam ne dañoo wax ne li ci jublu mooy mbirum Yàlla ak yërmande mooy wàcc, waaye du jëm Yàlla ji moom mooy wàcc. Am na ci ahlu sunna tamit ñoo xam ne dañ ko firee beneen xadis, te loolu sax moo gën a wér moom, ndax loolu yonent bi moo ko firi, te danañ ci ñëw bu ñu àgg ci lëntiwaa ji danañ ko leeral. Kon leer na ne ahlu sunna bu dee ci nuzul ñaari ngir lañ ci am, ni ko Ibnu Xajar ak Nawawi leerale. Tafwid lañ ci am, delloo maanaam suñu borom, wala nga tawil ko maanaam wax dana yell suñu borom, li fi nga ne nuzulu rahmatihi wala nuzulu amrihi wala nuzulul malak. Ñett yooyu lañ la ci ahlu sunna wax. Gaay bi day ñoo wax leneen. Léegi nag ñu ñëw ci gaay bi day ñoom nuñ ko gisee moom, te mooy pàccum ñetteel. Gaay bi day dañ ne yanzilu bi daatihi, maanaam jëm Yàlla ci boppam mooy wàcc. Loolu waaye demee ci Usaymin day gis mu di ko wax, ñu bari ci wahabi yi itam dañ koy wax. Boo demee ci Usaymin ci Sharh al-Aqidati Safariniya day wax ne النزول يعني إلى السماء الدنيا، وذلك لأنه تواتر عن النبي صلى الله عليه وسلم أو اشتهر اشتهارا قريبا من التواتر أن الله ينزل إلى السماء الدنيا حين يبقى ثلث الليل الآخر ينزل نزولا حقيقيا بذاته. Nga xam ne Nawawi, Usaymin ak Wahabi sos nañ ci sos loo xam ne ahlu sunna waxuñu ko, te yonent bi du waxu ko. Ndax yanzilu moom bu dee ci arab maanaa yu bari la mën a am, waaye bëgg a wax ne jëmm Yàlla ji moo wàcc nag, kooku ku ko wax yaa nuróol Yàlla ak mbindeef, yaa sos tamit sifa boo xam ne Yàlla saxalalu ko boppam, ba noppi ngay wër naa damaa saxalal Yàlla lam saxalal boppam, te sax ñàkk dégg arab képp la ko teg, waaye Yàlla saxalu ko.
Tey loolu takyiif la nag, maanaam da ngaa takyiif Yàlla, ndax wutal nga Yàlla jëmm joo xam ne day ñëw ba ci asamaan ni àdduna ji. Loolu nag takyiif mënu koo romb. Loolu moom ku wax loolu boo taxawee fee naa saxalalu ma Yàlla kay fee bi maa saxalal, maanaam yow reetaan la ñuy def, ndax takyiif mënut a romb loolu. Moo tax Ibnu Abdul Barri doon wax naa wa qaala axaruna yanzilu bi daatihi, mu ne wa qaala Nuaymun yanzilu bi daatihi wa huwa ala kursiyihi, qaala Abu Umar laysa hada bi cheyin inda ahli alfahmi min ahli sunna. Nee na wax ne allahu yanzilu bi daatihi, nee na loolu du dara fa ñi nga xam ne ñoo dégg ci waa ahlu sunna. Kon loolu waxi ñi dut ahlu sunna la, ñi nga xam ne ñoo xamut. Li anna hada kayfiyatun, wax ne allahu yanzilu bi daatihi noonu la, nee na loolu da ngaa saxal Yàlla ak kayfiya. Moo tax Mor Kébé xamul lan mooy takyiif Yàlla, ndax bu xamoon lan mooy takyiif naa du dugg ci nan komaag yooyu, dana xam ne daa wax ni Yàlla lay wàcce ba pare wëlbatiku naa waxuma ni muy wàcc. Yow nga ne day jóge ci kaw aras, nga yow nga ne day ci kaw aras la nekk, waaye day ñëw ba ci asamaani àdduna ji. Loolu lu mu doon lu tub kayfiya, jëmm Yàlla moo ñëw ba ci asamaani àdduna, lu mu doon lu tub kayfiya. Na muy wàcc yow da nga koo wax, da ngaa wax ne buy wàcc day wàcc ba ci asamaan si, ba ci asamaani àdduna si, ba nag wëlbatiku ne ni mu koy defee waxuma ko. Dañuy wax ay wax yu reelu, bu ko defee lawaasim yi ci war a nekk nag ñu bëgg caa génne noonu, bëgg ko sëf keneen nag. Moo tax Ibnu Abdul Barri daal ne li anna hada kayfiyatun wa hum yafzauna minha, ahlu sunna duñ dugg ci ay kayfiyat, li annaha la tasluxu illa fi ma yuxaatu bihi iyaanan. Jëmm ji wàcc di loolu luñ mën a peeg ci wet yëpp mu la mën a am. Boo ne mi ngi wàcc ci kaw asamaan, ci asamaan si àdduna, day mel ni kon asamaan si wër na Yàlla. Waqad jalla allahu taala an dalik, te Yàlla loolu mënta nekk ci moom. Boo waxee ñun ash'ari yi mutakallimoon yi, Ibnu Abdul Barri mi du ash'ari du mutakallim, waaye ahlu sunna lii mu wax moom lañ wax, ndax dalilul aqli da lay musal ci yu bari. Fii sax am na dalilu naqli te dinañ ci ñëw incha allah. Kon ñi nga xam ne dañoo wax ne yanzilu bi daatihi dañoo askanu ci sunna waaye bokkuñu ci. Ibnu Abdul Bari neen wax, Ibnu Abdul Bari neen waqad qaalat firqatun muntasibatun, texte bi ma doon ma romb léegi mi ngi ko waxee ci al at-Tamhid xaaju juróom-ñaareel bi page 144 jëm 145. Waxaat na beneen texte tamit ci Istizkar xaaju ñaareel bi page 520 nee 530 nee na waqad qaalat firqatun muntasibatun ila sunnati innahu yanzilu bi daati. Am na ñoo xam ne dañuy askanu ci sunna, waxul ne ci sunna lañ bokk, dañ cay askanu. Muntasibatun loolu moom lu am solo la. Nee yanzilu bi daati wa hada qawlun mahjurun, wax ju ñu gàddaay la, li annahu taala dikruhu laysa bi mahallin lil xarakaat. Nee na loolu moom mënta nekk ndax Yàlla du ko yëngutu. Wala fihi shay'un min alaamati al maxluqaat, leen luy waaye leen lu bokk ci mandarga yi bindeef yi itam nekkut ci Yàlla, ndax toxoog wala bokk jëmm ju yëngutoog wala jëmm joo xam ne day te li gën a xorom nañ dañ koy saxal ba def naa ne waxuñu ne day toxu, wax yu xorom yoo xam ne dañuy takkiif Yàlla, takkiif ko, melal ko bindeef ba def wëlbatiku naa melaluñ ko bindeef, waaye gaa yi ne mënta nekk dañoo jëfandikoo seenum xel. Ñoom ñu jëfandikoo seenum xel wax loo xam ne yonent bi waxu ko ba saxalal Yàlla la benn kayfiya ba def wëlbatiku nag ku ko bëgg a weddi ñu ne la yaa jëfandikoo sam xel, lu xoromu xorom. Kon loolu jubluwuñ ca loolu, xadis bu tegtalewul loolu. Kon xadis la buy tegtale ne jamono yi njël yoon béréb la bu ñu xeymam loo ñaan. Moo tax Ibn Abdul Bari ne lam yazal salihun yarghabuna fi duaa wal istighfar bil asxaar li hada al xadis. Man xadis boobu dana ko wane, waaye fenn leen luy wane ne jëm Yàlla ji mooy ñëw ba ci asamaan moom niw ci. Ku déggul arab wala ku xamut qawaayid yi ahlu sunna attewu tam doon qawaayid boo xam ne kenn mënu ko contourner mooy dugg ci yooyu. Kon ñu ñëw ci pàcc bu mujj bi te mooy leeral lënti Mor Kébé yi nga xam ne wax na ko te defee ne ay dalil bi nga xam ne ay wax yu reetaan lu lay wax bu noppi defee ne mi ngi wax dara, waaye nag nitu bu daa daanaka foo ko fekk ahlu sunna ku bokk ahlu sunna boo ko yëglu reere lay jàpp. Nee na Yàlla bu fekkee dafa askan boppam mbir dañ ko war a saxalal, parce que loolu yonent bi moo ko wax. Gaa yi jëfandikoo seen xel, dégg nga maam ne loolu wérut, ñun dañ koy saxalal te duñ dugg ci kayfiyee bi, dégg nga maam ñoom dañoo xees Yàlla ci mbindeef, moo tax ñu dàqal ko loolu, jëfandikoo seen xel yi kese, te loolu musiba la ndax buñ ko toppoon dañ dàq yu bëree bëri. Tayib, awalan li ñu leen njëkk a wax mooy ci xiyaas Yàlla ci mbindeef mooy ci wax ne jëmm Yàlla ji ci moom mooy wàcc bu ci asamaan, ndax Yàlla wax ko ne damay wàcc sama jëmm, te bu dee langue arabe rek ngeen jëfandikoo moom yenn zilu moom bari na fu ñu koy wax te buñ ci jublu jëmmi ko koy wax. Kon sos bi njëkk rek mooy wax ne jëmm Yàlla ji moo wàcc, loolu benn la. Kon bala ngaa wax ne Yàlla daa melal boppam nangam, da ngay indi luy wane ne noona la melal boppam ba noppi.
Loolu amul dalil naqli, amul dalil aqli. Laaj bi kay mooy fan la yonent bi waxee li nga wax Yàlla day wàcc ci jëmmam, loolu mu amul ci texte yi. Xiyaas Yàlla ci mbindeef ki ko def mooy ki defee ne jëmm Yàlla mën nay wàcc ci asamaan àdduna ji, loolu ko xalaat koo xiyaas Yàlla ci mbindeef rek moo koy def. Kon dañuy wax ne ramaytani bi daa ik, seen jàngoro ngeen ñu bëgg a sànni. Loolu moom képp ku defee ne mën naa ne xiyaas nga Yàlla ci mbindeef, loolu benn la. Ñaareel bi itam kayfiye yi itam ki ko saxal mooy ki wax loolu, ndax loolu dafa ab kayfiye la, comme ni ko Ibn Abdul Barri waxee léegi, wax ne jëmm Yàlla ji mooy wàcc ci moom kayfiye la, loolu takyif Yàlla la. Kon itam da ngeen ñëw jiñ seen jàngoro ba tey. Ñetteel bi itam bu fekkonte ne ba lafzu boobu Mor Kébé di tudd te tuddul beneen muy yanzilu rabbuna dong moo am, te xadis kenn waru koo déggee noonu. Xadis ba la ngaa wax ne lii yee maanaam day aaji nga boole li ñëw ci baat bi yëpp, maanaam buntu boobu la ci ñëw lépp da nga koy boole door a atte, ndax jamoo ngay def door a xam maanaam, waaye boo sukkandiku ci yenn texte yi bàyyi ci doo dégg xadis bi. Waaye buñ la ko nanguloon ne boobu xadis boobu lafzu dong moo am, ab dalil néew ci, dafa am ixtimaal ci kaw buñ nangu woon ne lafzu boobu doo nga am laa wax de, ndax dina indi yeneen lafzu yi ci kanam, waaye buñ nangu woon ne moo am ixtimaal da ca am. Moo tax Zurqaani di wax ne walaka an taqula al ishkaalu madfuun xatta ala annahu yanzilu bi fatxi awwalihi alladi huwa riwaayatu saxiixa wa kullun min xadisay nisaa'i wa Ahmad yuqawi tawilahu bi annahu min majazi al-xadf wal istiaara. Nee na même fekkoon ne lafzu boobu nga xam ne yanzilu la ñëwee moom doo nga am, bu la neexee nga ne jubluwuñ ci ne Yàlla mooy wàcc, ndax am na luy wane ne majaazul xadf wal istiaara dafay am, te loolu lu am la. Léeg-léeg gis boo xam loo xam ne lafzu bi day am luñ ci dagg, loo xam ne bu ñëwoon da nga xam ne jubluwuñ ci jëmmi suñu borom ci boppam, waaye xeetu waxin la, xeetu waxinu àbbin la boo xam ne ñi nga xam ne jàng nañ balaaxa, jàng langue arabe, jàng gu wér, xam nañ ko, xam nañ ne surtout sax bu dee kilifa danay waxee noo xam ne day mel ni yëf yi da koy askan boppam, fekk jublu ci wax moom ci moom moo koy mubaashara. Te loolu sax dafa am leneen lu ko tegtale, ndax dafa am ñeneen ñaari riwaay yoo xam ne Zurqaani junj na ko fii, man sax dinaa ko tudd ci kanam. Kon benn lafz bi dong bu amoon du tee ixtimaal boobu am. Moo tax Ibnu Abdul Barri di wax ne xaddathana Mutrif an Malik Ibnu Anas annahu su'ila an al-hadith inna Allaha yanzilu fi al-layli ila samaa'i dunya fa qaala Malikun yatanazzalu amruhu wa qad yaxtamilu an yakuna kama qaala Malikun rahimahullahu ala maana annahu tatanazzalu rahmatuhu wa qadaa'uhu. Nee na Mutrif solo na jële ci Malik, ñu ne laaj nañ ko xadis boobu nga xam ne moom la Mor Kébé di tegtaloo. Malik ne liñ ci jublu mooy mbirum Yàlla mooy wàcc mbiram. Ibnu Abdul Barri nag wax, waxuma sax nag loolu wér na ci Malik ak yooyu, man wax Ibnu Abdul Barri ji moo ci ñor. Ibnu Abdul Barri ne noonu ko Malik waxee mën na ne demee, mën naa ne tekki ne yërmande Yàlla ak atteem mooy wàcc jéggal nit ñi wuyu leen, te loolu ci mbirum Yàlla la bokk, yërmande Yàlla ji wàcc ci mbirum Yàlla la bokk. Kon ki ne yanzilu amruhu kenn du sax ne juum na. Nee na sax looloo tax waxtu ñaan ci heure boobu ñu xemeem loo ko nit ñi. Lii Ibnu Abdul Barri moo koy wax, du Ash'ari, du mutakallim itam. Kon jël waxi ahlu sunna fekk ñi nga xam ne sax ñoo dàq défendre sunna muy Ash'ari yi mutakallimoon yi, ahlu sunna yi nga xam ne moom lañ gën a bokk na ci lañ leen gën a xamee mooy défendre sunna, buñ ko waxoon sax mu doy, waaye saa yoo jaaxle rek daal di ne ñoo ko wax, bëgg caa génne ahlu sunna yi ci des. Loolu sax bokk na ci yi xoromu yi mu war di def. Beneen subha bi nga xam ne mu war defaat na ko mooy daa wax ne malaaka yi kat jamono yi ni ñu ngi wàcc, bu fekkonte ne malaaka mooy wàcc kon du aaje ñu di ko wutal waxtu, ndax loolu waxtu yëpp la am. Loolu nag wax yu reelu, xam nga gaa yi nag bokk na ci li xoromu si ñoom, dañuy fekk wax ay wax yu reelu yoo xam ne Ibn Taymiyya moo ko waxoon ay jamono, ñu di ko répété ba tey. Gis nga yii mu war di wax, déglu naa ko ba sonn, mais yi mu wax yëpp boo demee ci sharh xadis nuzul bu Ibn Taymiyya, li mu war wax lépp da nga ko fekk daanaka. Maa nag ak teelu bi daal xam naa ne am na ko mu war moom, xam naa ne bàyyi Taymiyya la moom ak amuk teelu bi wooy Waaye daa xamul ne loolu Ibnu Taymiya waxoon sharh xadisu nuzul ba mu ko waxee ahlu sunna rad indi woon nañ ci tontu bu yàgg yàgg. Day nelaw ba tey, day moor moom day nelaw ba léegi. Xam naa murid bu dégg ndigal la dal moom. Déglu leen li mu wax ci audio yi, ngeen xool sharh xadisu nuzul bu Ibnu Taymiya, bu ngeen ko defee da ngeen gis kii man. Tayib, malaaka yi day wàcc jamono ju ne ak Yàlla wutal wut wenn waxtu woo xam ne waxtu nangu ñaan la, jagleel ko malaaka muy wàcc. Ndax dafa am différence, ndax malaaka yuy wàcc jamono yu ne ak yërmande ci par exemple law sallam naa bihi dàqonte nag Yàlla wutal a waxtu woo xam ne waxtu spécial la wu muy wàcc malaaka woo xam ne waxtu woo la mu fay def la mu ko jagleel foofu dong la ko jagleel, ndax dàqonte nañ. Menn borom xel muy wax ne ñaari wax yi dañoo dàqonte amul. Kon bu ñu xalaatoon bu baax dañu xam ne lii ñuy jëlee seen sëriñ di ko répété defe ne ñoo ci ne ci dëgg-dëgg luy tax ñi ñuy reetaan lañ leen, waaye du ab dalil. Loolu ak dàqonte amu ci. Malaaka buy wàcc jamono yu ne dàqonte wu tëj ñu jagleel malaaka muy wàcc ci waxtu njël, jagleel ko itam waxtu, jagleel waxtu woowu loo xam ne itam du waxtu yëpp las ko jagleel. Ñaari waxtu yooyu dañoo dàqonte wut, moo tax duñ ci yàgg. Beneen subha bi nga xam ne moo wax na ko, dafa wax ne Yàlla kat daa wax ne man yad'uni fa astajibu lahu, man yad'uni fa astajibu lahu. Bul ci dog boobu daa wax ne Yàlla kat daa wax ne man yad'uni fa astajibu lahu wa man yastaghfiruni fa aghfiru lahu. Te kii wàcc moo koy wax, te bu doon malaaka du wax ne ana kan moo may ñaan mu wuyu ko, ana kan moo may jégal ma jégal ko. Lii wax Yàlla du waxi, lii waxi boppam la, dégg nga maam, yooyu mënta ne. Tayib, liñ leen njëkk a wax mooy ab xadis di si jël benn texte di ko dégg. Xadis ba la nga ko dégg da ngay boole texte yi ci wàcc yëpp, te xadis bi beneen xadis da koo firi. Te Iraqi nee na wa xayru ma fassartahu bil waaridi, firi mi gën a leer mooy xadis boo xam daa ñëw firi beneen. Bari na loo xam ne Yàlla da koy askan boppam, beneen xadis ñëw wala beneen aaya ñëw wane ne loola kat malaaka moo koy def. Bu fekkee miin nga Alxuraan da nga gis ne nafs yu baree bari da ngay gis ne sun borom subhanahu wa taala da koy askan boppam, te da nga gis feneen mu leer la ne loola malaaka dana koy def, ni ki rey wala xasfu wala tadmir yu baree bari la ci Alxuraan yoo xam ne da ngay gis ne malaaka da koy def, te sun borom da koy askan boppam léegi, da koy askan boppam ci yenn texte yi. Kon sun borom askan mbir ci benn texte tekkiwul ne forcément jëmmi Yàlla moo koy def. Loolu benn la. Ñaareel bi itam mooy beneen xadis da ko firi, te danañ ci ñëw, jërul ñu ciy guddal. Beneen lënt bi nga xam ne moo indi na ko mooy wax yi ñu askan daara mii ni moo ko doon wax ku ñuy wax Bishr al-Mirrisi. Loolu moom ñaari mbir ci nekk. Mbir mu njëkk mi mooy bu wéroon ne daara mii moo wax loolu moo war wax, daara mii day daal di bokk rek ci gaay bi day, ndax wax ne yërmande may wàcc wala mbirum Yàlla mooy wàcc, loolu jëf mi yow ñoo koy wax, ku xamul dara moo koy wax, ndax ahlu sunna loolu la ñu wax, romb nañ ko ci waxi Nawawi ñoom ak waxi Ibnu Abdul Barri ñoom. Ibnu Abdul Barri sax mi ngi koy askan Malik, Ibnu Hajar askan na ko Malik, Ibnu Ahmad kii Nawawi askan na ko Malik. Waaye bu dul Malik sax ñu bari ci ahlu sunna dañ ko wax. Kon fekk li ahlu sunna wax nga ne jëf mi ñoo koy wax, loolu la muy tekk kon mooy daara mi daa bokkoon ci gaa yi mubtadi yi, ndax kon du fekk waxi ahlu sunna mu defee ne waxi jëf mi la. Loolu benn la. Te nag dund ci jamono yoo xam ne su réewut, ndax daara mi sax fekk ci jamono as-salaf saalih moom, ndax ay côté 280 la faatu. Waaye dund ci jamono jooju tekkiwul ne ku fa dund ko ne rek ci ahlu sunna nga bokk. Ñu bari ci gaa yi bi daay sax jamono jooju lañ fa lañ nekkoon, bari woon nañ loolu jamono jooju. Bu wéeroon ne daara mi moo wax lii nga wax, li muy tekki mooy daara mi ci ahlul bidaa la bokk. Loolu benn. Bokkut nag daara mi nga xam ne moom la ñu bari xam, bokkut ak daara mi moom, loolu it mën na bàyyi xel. Daa am ñaari daara mi, waaye daara mi mii muy wax bu fekkoon ne moo ko wax li muy tekki mooy daa bokkoon ci mubtadi yi. Loolu benn la. Ñaareel bi itam mooy wérut, ndax mi ngi ko jëlee rek ci naqdu daarami ala Bishr al-Mirrisi, te téere bu wérut, ndax sanadu téere bi ci boppam, téere bi daa am sanad bu ñu indi boo xam ne dañoo wax ne ñoo ko nekk, te ñooñu kenn xamu leen, ñu ci bari ay majaahil lañ. Kon wérut, te bu wéroon it ab dalil ñëw ci.
Kon la muy tekki moom mooy bu wéroon Daarimi la muy wane mooy Daarimi bokku ci ahlu sunna, ñaareel ba itam wérut, ñetteel ba itam ci wax ji leer na ne ku réer la, ndax bu fekkoon ne jàng na arab dana xam ne nuzulu rahmati, dana xam ne suñu borom dana waxee noonu ci alquran, dana xam ne dana waxee xadis yi danañ ñëw, danañ defaral di ñëwee noonu, dana xam ne itam làngu arab nangu na loolu bu fekkoon ne dégg na arab. Kon benn ñett yëpp ci daje mooy wérut, bu wéroon wane ne kooku ci gaay bi daay la bokk, ñetteel ba itam day wane ne kooku daa xamut arab, xamut tamit la ahlu sunna wal jamaa nekk. Kon loolu tegtaloo ko dana jafe, ndax ñu bari ci ahlu sunna loolu lañ leen nettali. Bari ci Zurqaani mi ngi koy nettali ci ahlu sunna, awwaluhu bi nuzuli rahmatihi wa amrihi aw malaikatihi, ndax loolu waxin la wu arab xam. Moo tax Zurqaani na di wax ne kama yuqaal faala al maliku, bu nee naadaa firawnu fi qawmihi, xam nañ ne Firawna ci boppam génnutoon di woote, day yebal ndaw mu woote. Kon woowu waxin ku ko xamut danga waa wax dëgg Yàlla yii sax dañ cee war a dugg, maanaam yow dugg ci kii di wax ci boppam sax moom erreur bi moo war a njëkk a def mooy wax, moom mooy wax ci buntu bi, ndax ginnaaw xamoo loolu noppi moo gën a sedd ci yow. Moo tax boo demee ci baag yi leeral na ko leeral gu mucc ayib. Waxin woowu suñu borom sax da koy faral di wax lu mel ni ida taqarraba ilayya abdi shibran taqarrabtu ilayhi diraan, bu fekkee sama jaam damaa jege ab chebere ma jege ko ab xasab. Yooyu xeeti wax kinaay yooyu lu bari ci xaddis yi la, lu bari tamit ci waxi suñu borom subhanahu wa taala la. Waaye boo gisee lu mel nii rek nga daa tëb ne da koo saxalal boppam, fekk yow sa bopp yaa koy saxalal lu mu saxalul boppam ngir sax ñàkk digg arab ak sax wuuteeg ahlu sunna, ba nag wëlbati ko bëgg a tuumaal nit ñi dafa xaw a doy waar. Kon moo war waxaat ne sun borom subhanahu wa taala bu fekkee nee na yuhyi wa yumiit par exemple, la tax ñu xam ne malaaka yi rey daa wax feneen, daa wane feneen ne malaaka mooy rey, waaye bu ko waxutoon duñ ko xam. Loolu nag dafa daa leeral naa ko ci li jàll, waaye daa ci ñëwaat. Buñ la nanguloon loolu ne maanaam lu mel ni xaariqu kulli shay day aaji Yàlla ne lam axluq nafsi, ñu door a xam ne bindut boppam, wala xawaayid yi nga xam ne ahlu sunna teg nañ ko du xawaayid yu wér, buñ la ko nanguloon ci bunt bi nga toll dañ lay wax ne la beneen teg si ñëw ne leeral ne malaaka mooy wàcc. Boo demee ci Zurqaani nee na, te loolu sax man mii gis naa ko ci mushkilul xadis bu Ibnu Foorak, nee na wa haka Ibnu Foorak anna baad al mashayixi dabatahu bi dammi awwalihi ala xadfi al maf'ul. Ibnu Foorak nettali na jële ci ay nit ñoo xam ne nettaliwuñ xadis bi yunzalu yanzilu, waaye yunzalu lañ ko wàcc, lañ ko nettalee. Nga xam ne kon wane na ne la ñuy wàcce du Yàlla, lu ñuy wàcce la, waaye du suñu borom subhanahu wa taala ci boppam mooy wàcc ala xadfi al maf'ul. Maanaam loolu nag li muy tekki ay yunzilu malakan, suñu borom subhanahu wa taala day wàcce malaka. Moo tax Ibnu Xajar wax ne loolu kat am na dalil sax bu koy dëgëral. Boo demee ci Fathul Baari mu ne wa yuqawwihi ma rawaahu an-Nasaa'i min tariq al-A'zar an Abi Hurayrata wa Abi Saïd. Bokk na ci lii dëgëral loolu li Nasaa'i nettali jële ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne inna Allaha yumhilu hatta yamdiya satru llayli thumma ya'muru munaadiyan yaqulu hal min daa'in fa yustajabu lahu. Ci xadis bi nga gis ne yee nga gis ne Mor Kébé ak ñàkk xamam xadis tax na mu defal suñu borom a koy wax. Xadis bi saxal na ne ndekete malaaka mooy wàcc ñi di ko wax. Yee mu naa suñu borom dane fastajibu lahu, loolu da ko askan boppam, kon loolu suñu borom moo koy wax. Beneen xadis ñëw na wane ne malaaka mooy wàcc ñi di ko wax, hal min daa'in fa yustajabu lahu, ci nam ñëw ci xadis bi. Am na beneen xadis tamit boo xam ne mooy xadisu Usmaan Ibnu Abi al-Aas boo xam ne Ahmad moo ko solo, yunaadi munaadin hal min daa'in yustajabu lahu, ñëwaat na ci xadis. Nga gis ne yee Mor Kébé defee ne suñu borom da ko askan boppam, suñu borom mi ngi saxalaat fii ci ay xadis bu Ahmad solo ak beneen bu Nasaa'i solo ne ndekete malaaka moo koy def. Kon wax gi mu wax ne day aaje bala ñoo wax ne Yàlla defu ko, beneen xadis ñëw wane ne loolu maskan boppam malaaka ko def. Comme ni nga xam ne bu nee maay rey, buñ xamee ne malaakaay rey, Yàlla dafa indi, day indi beneen xadis wane ne malaaka, beneen aaya Yàlla wala beneen xadis wane ne malaakaay rey. Nuzuul gi itam day aaje kon bu fekkee nee na yanzilu, beneen xadis ñëw ne malaaka mooy wàcc ñu door koo nangu, kon beneen xadis buy wane ne malaaka yi wàcc mi ngi nii, ñaari xadis a ngi nii yu ko wane. Xanaa kon coow li war naa jeex kon.
Kon defe naa ne mel na ni fenêtre yëpp tëju na. Te asar bi Nasaa'i solo, Abdul Haq wéral na ko comme ni mu ñëwee ci Umdatul Qaari wa Ayni, nee na wa saxaahu Abdul Haq. Moo tax al-imaam al-Qurtubi wax ne bi hada yartafiu al ishkaal, nee na lënt bi ci amoon lépp leer na léegi, ginnaaw ay asar ñëw na wane ne ndekete lii wàcc kat malaaka la, waaye du sunu borom subhanahu wa taala. Xadis du yëfi gone, nit ki day dajale lépp door a àtte. Borom xam ne du ñuy gone, buñ la nee nii la rek gone gu toll ni yow daanaka li gën a léeg-léeg lii gën a yomb ci moom mooy def loxo yi ñaari ginnaaw daan ne samaan wa taatan, waaye di jéem a lijjanti loo xam ne nag ahlu sunna ñoo ko saxal fonkale ginnaaw buñ tegtaloo tegtal adilla aqli ak naqli yu bëree bëri. Gone daal def ñaar daal di teg mbaxana rek, dégg nga gone yi wër la ngay soow, yëf yi yombiwul noonu. Su réewute li mu doon wax rek naa malaaka du wax yaa ibaadi, ba léegi daanaka mënees na koo tontu ci leen ñu romb yooyu bari na lool yoo xam ne day mel ne Yàlla moo koy askan boppam, du fekk dëgg-dëgg malaaka moo koy def. Waaye tamit Zurqaani tontu na ci beneen tontu, nee na wala yu'akkiru alayhi xadiisu Rafaat al-Juhani inda nisaa'i yanzilu llahu ila samaa'i dunya fa yaqulu la asalu an ibaadi gayri. Ndax ñaari wax yi daqontewuñ, malaaka mën nay wàcc bu nekk wax jee mën a am, li annahu la yalzamu min inzalihi al-malaka an yasala an sun'i al-ibad, bal yajuuzu annahu ma'murun bil munaadaati wala yasalu al-batta. Malaaka mi moom Yàlla mën naa wax te teewul malaaka mi wàcc, ndax ñaari wax yi daqontewut, ñaari wax yi dañoo daqontewut, malaaka mën naa wàcc te du ñaan. Kon boo bëggee dindi tawil bi bu dee aaje nga indi lu ko mën a dàq, waaye lii duuru luy dàq leen. Moo xam naa xadis boobu muy wane ne da koo jàng da koo desee xam, ndax xadis da ngay boole yëpp door a àtte, waaye doo sukkandiku ci yenn yi bëgg a bàyyi ca des. Li mu defee ne mën naa yàq ne malaaka mooy wàcc, mënu koo yàq. Boo demee ci Fathul Baari, Ibnu Xajar toxal na ko, nee na wala yu'akkiru alayhi ma fi riwayati Rifaat al-Juhani yanzilu llahu ila samaai dunya fa yaqulu laa yasalu an ibadi gayri li annahu laysa fi dalika ma yadfau tawil al madkur. Nee na wax ne sunu Borom subhanahu wa taala day wax ne sama jaam ñi duñ ñaan ku dul man, nee na loolu du tee lay wàcc mën a doon malaaka, ndax dàqontewul, malaaka mën naa wàcc ba suñu Borom wax loolu, doonu lu dàqonte, ndax ne laysa fi dalik ma yadfau tawil al madkur, loolu tekkiwul ne Yàlla mooy wàcc. Kon daanaka ginnaaw beneen affaire ñëw ne wane ne malaaka mooy wàcc rek, mënees na leen a boole, wal jam'u muqaddamun ala tarjeex. Doo jékki-jékki rek bëgg a tarjeex benn affaire te fekk mënees na koo boole ba ca des. Te loolu moom ni ko Ibnu Xajar waxee ci yenn béréb yi ci Fathul Baari dëppoo nañ ci al jam'u muqaddamun ala tarjeex. Kon li wér te wóor mooy malaaka mooy wàcc, te leen nag lu ko mën a soppi amul moom loolu. Li mushabbiha yi bëgg a tegtaloo foofu yàq nañ ko ci ay dalil yu bëree bëri, donte nag bu ñu amutoon lii nag du tee ixtimaal am ci, te ixtimaal moom bu ci amee rek saqatal istidlaal. Xam naa bokk na ci lënt yi waa ji waxaat mooy wax ne ulamaul kalaam, te bu ko waxee ñoom xeeti achaira yi, maturidi yi, mu'tazila yi, yooyu la ci jublu ñoom, donte ñu bari ci ahlu sunna sax ci ulamaul kalaam lañ bokk. Liggéeyal lislaam liggéey bu rëy nag, te moo tax daanaka ñoom ñoo tax mu'tazila yi néew doole, tax jahmi yi néew doole, tax ñu ci bari bari ñoo leen daane ulamaul kalaam, ba sunna mën a taxaw tey, ba gone yi di leen fontoo mën a judd di am li ñuy tudde sunna, donte ñoom dañoo jeng. Borom xam yi nga xam ne ay borom xam lañ bokk ci ahlu sunna dañ leen a nawoon, ku ci mel ni Ibn Abu Zayd al-Qayrawani moom da leen daan tagg, Buxaari itam daana sukkandiku ci ñoom ak ñu bare ba ci ahlu sunna, dañuy ulama al kalam ay delluwaay lañ leen jàppe, ndax ñoom ñooy ñi taxaw ngir layal ahlu sunna lay xel ba nga xam ne gaa yi indi ay lënt duñ mën a yàq yëf yi. Moo tax daanaka ahlu sunna bu yaatoo tey manis naa wax ne grâce à ñoom. Nee na ñooñu ñoo boo ne Yàlla day wàcc rek ñu defe ne Yàlla daa tux. Xam naa moor nag da cee boole non seulement xam-xam bi bëriwul, waaye da cee boole li ay sëriñam bi di wax sax du ko xamut. Bu demee ci sëriñam Ibnu Taymiya daa séddale ñam yi tudde ahlu sunna moom, maanaam Ibnu Qayyim ak Ibnu Taymiya ñi nga xam ne ñoom la ñuy tudde ahlu sunna, doonte doonuñu ko, waaye seeni wax da ko séddale ñetti xaaj.
Ibnu Taymiya daa wax ne ahlu sunna ñetti xaaj, ñetti wax lañ wax ci mbirum nuzul. Dafa am ñoo xam ne dañoo wax ne dañuy bañ ko wax ne Yàlla jóge na aras wala jógewu fa. Loolu nee na benn kuréel bi moom nanguwuñ ko wax ne Yàlla buy wàcc day jóge aras wala du fa jóge. Kon ña Ibnu Taymiya yi tudde ahlu sunna lee moo wax ne Yàlla mën naa day wàcc te du jóge aras wala mën na ko, ñooñu moom ku ñu dugg ca yooya nee na dañ koy bañ. Nee na Ibnu Taymiya nee na beneen kuréel bi mooy ñi nga xam ne dañoo wax ne day wàcc waaye du jóge aras, maanaam day wàcc waaye day jóge aras, bal yaxlu minhu al arsh. Nee na wa minhum man yaqulu bal yaxlu minhu al arsh. Nee na Abdurahman Ibnu Manda taalif na ci ab taalif boo xam ne day dal ci kaw ñi nga xam ne dañuy wax ne Yàlla buy wàcc day jóge aras wala du fa jóge. Ibnu Manda mii nag kenn la ci delluwaay yi Mor Kébé yi, nga xam ne jàpp na ne ay delluwaay lañ, donte Ibnu Manda nag moom xam naa ko xam al jarh wa ta'dil da nga xaw a téye ci waxam, waaye ci delluwaay Mor Kébé yi la. Te moom téere bu taalif moom la mu ci wax mooy di su wax ne day jóge aras wala du fa jóge, maanaam day dal ci kaw ñi nga xam ne dañoo wax ne du jóge aras wala day jóge aras. Kon xam naa ne lee mu war di wax war naa delluwaat ci Ibnu Manda, jàngaan masala mi bu baax a baax, ginnaaw Ibnu Manda moom ci sëriñam la bokk. Moom daal ñam doon weddi ci li ko Ibnu Taymiya waxe mooy te taalif ba téere ba taalif moom mooy dam ñami weddi mooy ñi wax ne laa yaxlu min al arsh aw laa yaxlu minhu al arsh, maanaam ñi nga xam ne dañoo wax ne Yàlla buy wàcc aras du wét ci Yàlla wala Yàlla du wét ci aras, maanaam Yàlla du jógee aras daal ci gàttal, maanaam bu ci gàttal daal buy wàcc du tàggoog aras, ña ko wax day dal ci seen kaw. Kon sëriñu Mor Kébé lee Mor Kébé wax moom daa mel ni da koy dàq foofu mun a kooku mun a ay téereem bokk na ci téere sunna yi muy Ibnu Manda, maanaam Yàlla day wàcc te du tàggoog aras, moom day mel ni day taalif na ci sax di weddi di dal ñooñu, maanaam di dal Mor Kébé classam googu. Jeneen wax ji nga xam ne Ibnu Taymiya indiwaat na ko tamit nee na mooy ñi nga xam ne dañoo wax ne day wàcc waaye buy wàcc itam du tax mu tàggoog aras, waaye nag du ko tee jege ba ci asamaan su si ci suuf tamit, maanaam laa yazal fawqa al arsh wala yaxlu al arshu minhu maa dunuwihi wa nuzulihi ila samaai dunya. Xam naa kon ñoom Yàlla juy taaw ko la ñor yoo xam ne moom day ne aras ba ci asamaan si àdduna, xam ne jëmm ji day taaw ko daal xanaa ci biddaa moo sonle. Nga gis ne ñoom seen biir dañuy werante, kee naa dana fa jóge, kii naa dafa jóge, kii taalif dara du ko ca def, kee naa non aras tiim na ko waaye ba léegi du teewul mu mën a ñëw ba ci asamaan si, doonte ba léegi ma nga féete kaw aras. Nga xam ne mubtadi yi foofu dañuy werante. Ibnu Qayyim tamit daal ki indiwaat na ko boo demee ci Muxtasar Sawaaq Musili da ngay gis ne daanaka indiwaat na ñetti wax yooyu, ndax day wax ne ahlu sunna dañoo wuute, ñam yi tuddee ahlu sunna sax laa wax haashaahu min an yakunu ahla sunnatin, ñam yi tuddee ahlu sunna wa haasha ahlu sunna an yakunu minhum bokk. Day wax ne ahlu sunna dañoo wuute ndax aras bi day wét ci Yàlla buy wàcc wala déet. Am kuréel boo xam ne nee na day wàcc te bu wàcc itam duutu ne aras. Am kuréel boo xam ne dañoo wax ne déedéet day wàcc waaye bu wàcc itam du ko tee nekk ci aras ba tey. Am ñeneen ñu wax leen, waaye da ngay gis ne intiqaal googu ñi Mor Kébé tuddee ahlu sunna da ngay gis ne dañ koy toxal sax ci Abu Abdullah naa qaala zahaba cheikhuna Abu Abdullah ila annahu nuzulu intiqaalin, maanaam wàccuk tuxu la, maanaam wàcc gi nga xam ne moom la Yàlla wàcc. Bu dee Ahmad ibn Hanbal lañ bëgg a wax nag moom xam naa wérul moom, waaye en tout cas Ibn Taymiya toxal na ko ci kenn ci ñoom ci Muxtasar Sawaaq. Kon da ngay gis ne mubtadi yi ci moom dañuy werante ni ko Ibnu Qayyim nettalee, am ñoo xam ne dañoo wax ne aras bu wàccee dana fa jóge, am ñu ne du fa jóge.
Am ñu ne dana fa jóge, maanaam ñetti wax la am. Dafa am kuréel boo xam ne dañoo wax ne kon waaw, bu dee Ibnu Qayyim indi na ay wax. Jenn wax ji mooy dañoo wax ne yaxlu minhu al arsh, maanaam bu wàccee day tàggoog aras. Am kuréel boo xam ne dana aras du tàggoog moom. Ba am ñoo xam ne sax dañoo wax ne day tuxu far, nuzulul intiqaal, nuzulul intiqaal. Kon waxi mubtadi yi ci moom da lay reeloo. Kii nga xam ne ñii la defub sëriñ, ñii tey def téere yu mel nii, mooy taxaw naa gaayeenu ko jiiñ, waaye nun waxuñu ko, waxu nun day tuxu, waxuñu ne Yàlla mën naa te du jóge aras. Te téere yi mi askan nit ñi naa mooy téere yi sunna, ku ci mel téere yu nu mën nag yooyu boo demee fekk wax yu mel noonu. Moo tax daanaka mubtadi moom toujours noppi rek ko ji, ndax bu duggee ci di leeral rek daanaka dana gën a tooñ boppam. Te même sax buñ ko waxutu, bu fekkoon ne kenn waxu ko ci ñoom, ñoom yi ñuy wax sax moo gën a garaaw. Fi def demal rek Muxtasar Sawaaq, day gis muy melal Yàlla ay melokaan yu garaaw garaaw. Yàlla day ñëw ci suuf di wër kii, loolu wax na Saadul Maad, ñëw ci suuf di wër. Mais Muxtasar Sawaaq boo ca demee day gis muy wax yu bëree bëri, day wàcc ba ci asamaan yi àdduna, guddi ga Arafa day wàcc ba ci suuf, wa yanzilu ilal ard qabla yawmil qiyaama, laata yawmil qiyaama dana wàcc ba ci suuf. Yàlla ginnaaw nee nga ma nga aras, bu wàccee ba ci kaw suuf nu moom def nuru tuxu. C'est-à-dire dañoo yeb nit ñi, dañuy wax loo xam ne wax ju leer nañ la, boo leen ne lii ngeen wax ñu ne noonu waxuñu loolu, yaa ko dégg noonu. Te da ngay fekk li nga xam ne ahlu sunna dañ cey dëppoo, mu daal jéggi asaayira yi ñoo ko wax ak yooyu, te ànd ak asaayira yi ñoo ko wax rek daanaka doy na dalil, ndax xam naa ne boroom xam yu toll noonu moom ànd juumadoo ci masala moom yombut, luñ dëppoo moom daanaka ku ko bëggee dindi foog naa ne bu yàggee da nga xam ne yaa juum. Waaye ma indi la kenn koo xam ne du ashari, mu Ibnu Abdul Bari, nee na wa qad qaala Allahu azza wa jalla wa jaa rabbuka wal malaku saffan saffan wa laysa maji'uhu xarakatan wala zawalan wala intiqalan. Nee na Yàlla nee na dana ñëw, waaye nag maji'ullahi du ab yëngutu, du ak deñ, du ak tuxu. Ndax kii ashari la. Baat yooyu muy wax innama yakunu ida kaana jaa jisman aw jawharan, ay jism ak jawhar yooyu nga xam nee na mutakallimoon yi ñoo ko wax, ndax kii ci nga ko boole Ibnu Abdul Bari. Moo tax man falamma sabata annahu laysa bi jismin wala jawharin lam yajib an yakuna maji'uhu xarakatan wala naqlan. Moom saxee ne Yàlla du jëmm, du jawhar tamit, nee na du forcément rek kon buy ñëw day yëngutu wala muy tuxu. Kon waa ji ab gëstum dafa yaatuwut, dafa song loo xam ne da koo xamut. Njaaxum yi mu wax ko dégg xam ne kii bunt bii moom dalal ko ci baa moo baax ak sii nag yu demee noonu, bu ko defee mu bank tànk yi ñu tegal ko ëllu. Ndax koo xam ne doo wax 2 minutes te waxoo njaaxum, noppi nga war a def.